Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, rendez-vous bi benn la, le 3 novembre ca Arène nationale. Jandeer Production moo woote bés bu mag, boole ñaari ndaanaan, ñaari champion, ñaari gaynde, waaye ñaari bañkat. Jamteeri bu Kayaar, xale bi nga xam ne avance am dugg na ci kër bu ne ñu delloo. Ki ko jël nag du kenn ku dul Général bu Malika, xale bi nga xamante ne ni def na champion d'Afrique, wane boppam ci réew mi ba ñëpp ràññeeku. Xanaa du loolu mooy bombe nucléaire? Combat boobu nag la ñu jël daal di koy duppee ki nga xamante ne nii mooy Ibrahima Faye Beuz, mooy borom Lutte TV, BP Actu, seen affiche.com, le plus jeune PDG de l'Afrique de l'Ouest. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Pape Pouy dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo. Combat boobu nag la ñu jël tuddee ko monsieur Ablaye Diouf Diong. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte de, Farouche ndaanaan bi dina fa jàkkaarloo ak Cheikh Super Jamono mi am jom lool. Gorofil dina fa jàkkaarloo ak Taala Gaynde. Mbokk yi, ak yeneen combat yu doy waar yu neex, ay xale yoo xamante ne ni ay ndaanaan kullu fadlin lañ. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 3 novembre ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Jandeer Production.
Ji sa xalaat ci lu mel noonu, président CNG ñu ngi koy xaar depuis le 30, amaguñu. En tant que observateur journaliste, sa xalaat lan la par rapport au choix? Bu dee Malick Ngom la, loo ciy wax? Bu dee Bira Sène la, loo ciy wax également?
Waaw, xam nga loolu tey am na luñ ci jotoon wax, te yaakaar naa ni président Bira, làmb moo tax ñu xam ko. Te it wax dëgg, depuis bi ñu ko fréquenté ba tey, gis nañu nit ku baax la, nit ku loo nit la boo xamante ni day déglu. Te làmb dafa amoon ay jafe-jafe yu mu nekkoon, am ay problème yu mu amoon.
Baal ma de, baal ma, ma jël kii. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Alors kon kookal la?
Waaw, Mbaye Tine la, Ablaye Dembélé.
Coach Mbaye Tine, ñu ngi lay ziar. Allo. Waaw, dama ligne bi dagg na.
Làmb dafa amoon fu mu tolloon. Yaakaar naa ne ñu ci bari ci wàllu làmb ñoo bëggoon changement. Changement bi tey bi ñuy indil président Bira, yaakaar naa ñu bari xamuñu ko woon wala miinuñu ko woon fii.
2020.
Waaw, mais président Bira bi mu ñëwee ci làmb, au moins am na fu mu ko fekk, am na fu mu ko jëlee. Te damay wax ni ndombal tànk du laal suuf, bu nit tekki rek nit moo ko takk jox ko. Kon président Bira, ndomba tànk bi mu takk, docteur Alioune Sarr moo ko takkoon, président Alioune Sarr tekki ko jox ko président Bira. Ala kulli président Bira da koy tekki ak ku mu ko mënti jox.
C'est clair.
Mais ñaar ñi nga xamante ni tey làmb daf leen a soxla, ku mel ni tey Malick Ngom. Malick Ngom fréquenté naa ko ci làmb.
Dëgg la.
Gis naa ko ci làmb, yàgg naa ko suivre ci làmb. Mais lutte traditionnelle sax laa ko gën a miinee que lutte avec frappe.
C'est vrai.
Parce que lutte traditionnelle, Malick Ngom bu jëlee micro di wax, di waxanteeg mbëri, da ngay xam ne képp kuy sportif ñëw di nga xam ne kiy wax ni li muy wax maîtriser na ko, te aussi am na fu mu ko teg.
C'est clair.
Mbër day daanu war a bind recours. Ma fekkee mu ñëw kottu la, déey la, waxtaan ak yow, defal la ba yow mujj gi da nga naan ko noo déposé wu ma sax, jël dem. Te loolu la ñuy soxlaa arbitre.
Pédagogue la.
Waaw, arbitre yi ñu bari ci wàllu làmb, boo ñëwee dañuy ñëw jël seen kanam yi bind ci merde, doo leen ñeme, duñ la kii, parce que xam nga ku ci nekk da nga koy nangul yëg-yëgam ak liggéeyam. Mais Malick bi mu ñëwee dafa xaw a wane waat beneen affaire. Mooy day xaritoog mbër yi, xaritoog reporter yi, xaritoog promoteur yi, xaritoog ñëpp ci làmb. Ba yow bu la fekkee ci biir enceinte bi sax bëgg laa génne, da lay génne facilement te du am benn problème. Kon kooku tey bu ñu ko indee ne bëgg nañ ko teg ci bopp CNG bi, ñun li ñuy wax rek, man li ma waxoon démb ak bërki démb moom laay wax tey. Ñun ay reporteru làmb lañ. Te ñun fii ak làmb mu ngi am, incha Allahu rabbi dañuy ñëw ci làmb.
Buñ fi tegaatee Bira Sène?
Bira Sène yoo ak Malick Ngom, man pour man, aw ma ci problème mu kii lañ ciy teg. Man dama jàpp ni képp koo xamante ni jàpp nañ ni mën na yokk làmb, war nañ ko fi mën a teg. Malick Ngom bu dee dañ ko woo ne ko est-ce que mën na pare pour rejoindre président Bira pour ñoom ñaar ñu ànd liggéey. Ma loolu jot naa ko ci information.
Ñu ne?
Ñu ne pour Malick ñëw rejoindre ki nga xamante ne mooy président Waaw, mais nee nañ ci information yi ma jot, ñu ne Malick dafa mel ni nanguwul loolu.
Bira Sène.
Parce que am na benn vision bu mu am ci làmb, am na fu mu bëgg a yóbbu làmb. Am na fu mu ko fekk, am na fu mu ko bëgg a yóbbu. Te ñun loolu la ñuy ñaan. Dañuy ñaan làmb képp koo xamante ne tàbbi na sa loxo, nga def fi lu fi sa morom defuloon. Tey Malick, li ma waxoon rek, nee naa président Bira bu ñu jëlee làmb jox ko ko, mu def fi li fi président Alioune Sarr defoon, échec non. Parce que ñun li ñuy xaar ci moom mooy mu def plus que li nga xamante ni président Alioune Sarr loolu la fi def. Te au moins président Bira am na lu mu fi yokk, donte lépp daanu dajut suuf, donte lépp dajewul, mais am na au moins lu mu def ci làmb. Ministre bi nag dafa am benn message boo xamante ni dama ko koy bëgg a jëmale.
Ndax moom mooy suñu kilifa ñun ñëpp ñi nga xamante ni ci njabootu làmb la ñu bokk.
Salaamaaleykum.
Man dama jàpp ne képp koo xamante ne.
Salaamaaleykum.
Na bàyyi téléphone bi.
Na nga wàññi sa télé bi.
Dembale.
Modou Baye Fall, maa ngi lay ziar.
Naka yitte yi?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Ñoo ngi lay nuyu, di nuyu coach yi fi nekk, di nuyu Baye Jili.
Baye Jili sa
Modou Baye Fall, maa lay fay.
Ñu ngi lay nuyu bu baax. Di rafetlu émission bi vraiment.
Jërëjëf, jërëjëf.
Affaire moom nii la quoi.
Ndeysaan, da ngaa baax.
Mais ñun moom bu ñu wax, dañuy wax en tant que promoteur. Bi ñu xam ci làmb. Mooy làmb bu sàmm lu mel nii. Kon nag ñoom waruñoo seetaan ministre des sports bi. Ma ministre bu nekk jaar na fi. Lu ne am na fi, ñu lijjanti ko. Mais kilifa nag bu la tabbee na la yow yaa jiite. Da laa war a bàyyi nga doxal.
Dëgg la.
Li nga xam si ni moom nga sentir. Dem nañ ba si biir ay vote am. Vote yi dafa am, ñun xam nañu ko. Te Sénégal bi dara mëntu umpe.
Dëgg la.
Ki gagné nañ ko jox ndamam. Muy Malick, muy Bira, muy Père Bekaay, muy ku mën di toog. Ñun promoteur, ñun ñëpp ñëpp leen boole yemale, parce que fee CNG ku amul xaalis doo fa tëgg, doo fa jege.
Dëgg la.
Xaalis mooy tax ñu reconnaître la. Kon yaakaar naa suñu côté ñun amuñu leen luy négocier ku war a toog.
C'est vrai.
Malick, comme ni ko nit ñëpp waxee, man ñëw na suma place, nekk nit ku baax vraiment.
Ndeysaan.
Nit ku dal. Nit ku oyof. Xam nga, comme ni ñu ko waxee, des fois souvent da ngay ñëw, man suma lamb tëgg naa lamb bu dul dimanche ba taay, lamb ji am nu mu cate, ma daw dem si Malick. Mu ne ma: Modou, dinañ ko gérer parce que yéen seen pertement du suñu arrangement.
Dëgg la.
Lijjanti lamb ji, di ko lijjanti, di ko lijjanti ndànk-ndànk ba li nga si bëggoon, boo amul à 100 %, di nga ko am à 95 %. Waaw, loolu lañ soxla si Malick.
C'est vrai.
Mais président Bira, man jàpp naa ne. Man su ma gis-gis laay waxee. Saison bi tijji na. Mu lamb yi commencé na am. Man li ma d'accord mooy ñu bàyyi ko mu doxal, bu nekkee benn 6 mois la. Keneen kuy taf si côté ñu taf ko si côté, bu paree ñu jël léegi jox ko, parce que lamb bu ubbee dafa li mu laaj mooy dox. Parce que suñu ay frères promoteur ñoo doon tëgg. Badiane mu ñëw tëgg si samedi bi.
C'est vrai.
Mbewaan ñoo tëgg difficilement. Bi muy am accord pour tëgg boobu daanaka mbër yëpp xawoon nañ découragé wu.
Dëgg la.
Te loolu dafay rey làmb.
C'est vrai.
Làmb li koy yàq. Muy ku mën di nekk, muy président sax waru koo def, parce que làmb folo moo xamante ni ay millions moo koy def.
C'est vrai.
Journée yi ñu tëgg, lu mu ndaw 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 dina dem 7 millions, 8 millions.
Dëgg la.
Lu mu néew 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 nag laa la wax. Saa waa ku jël ay 10 millions, 15 millions def ko si làmb.
Wallaay.
Ay kii fii la far, ay kee fee la far, tax ñuy annulé làmb, loolu rafetul. Ñun ay ndaw lañ. Ñoom dañ leen fee fal, te bi leen falee fekkoon nañ état boo xam ne moo doon doxal, te dañoo continuer.
C'est vrai.
Arrêté ñu dara.
C'est vrai.
Kon ngir Yàlla nañu bàyyitul làmb dem, ku ñuy teg nag ñoom ñoo ko xam.
Merci, merci beaucoup.
Ñoom xool yi ki ñuy teg ñu teg ko.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Loolu moom si luñ ciy leeral.
Merci.
Di rafetlu bu baax jotaay bi.
Jërëjëf, di ko jaajëfal bu baax. Ñu ngi ñuy woote ci émission bi lañ bokk, ay lamb la ñu xam, lamb la ñu. Mais Baye Djili, def nga fi défération bu tay. Ah, Baye Djili nee na Bira Sène lañ bëggoon tànn mu nekk président, après ñu woo Malick pour mu liggéey ak moom. Mais si lu mu dëgg si ay information, Malick dafa dumooy loolu.
Waaw, dégg naa ni Malick dafa dummóoyu loolu, waaye bu ko dummóoyoo, am na ci raison, parce que li tax mooy li ma wax léegi rek.
Te loolu ñu ngi koy wax aussi.
Xëy na dafa am gis-gis bu mu am ci làmb. Te yaakaar naa moom it bu ñëwee, dafa am ñoo xamante dañ ko war a bàyyi mu liggéey comme ni mu ko bëggee. Tànn tamit aussi ñi nga xamante ne ñooñu la bëgg a àndal liggéey. Te wolof daf ne ki la abal bët fu ko neex rek ngay xool. Tey est-ce que tey bu fekkee dafa dem rejoindre ki nga xamante ne mooy président Bira Sène, ñëw ànd ak moom ci liggéey bi, kon day mel ni président Bira moo jiite ba tey. Malick Ngom daa nekk ci wetam rek. Kon am na loo xamante ni Malick Ngom munu ko dogal ci kaw président Bira. Waaye dafa am loo xamante ni dañ koy benn message la boo xamante ni dañ koy jox suñu madame le ministre, di ko nuyu bu baax, di ko jox yéeguwaayam. Làmb dafa am fu ñu toll. Làmb dafa am lu ñu soxla. Làmb soxlawuñu ñoo xamante ni tey fi mu toll nii dañuy tàqalikoo. Mais dañoo soxla ñi nga xam ne dañuy ànd. Ndax ànd boobu mooy njariñu làmb.
C'est vrai.
Ndax boo xoolee démb, am na ci combat spécial boo xamante ni mbër mi ko waroon bëri, adversaire am ñëwul. Li tax ñëwul, xamuñu ba xam combat bi dañ ne ko woon doo bëre. Ñu dem ba dernier moment ñu ne ko sii di nga bëre. Mbër mi jàpp ni moom warul ñëw, moom mun a ñëw, xamuñu lu ko téye. Te làmb amoon na samedi bi, ñu yaakaar ko tamit aussi. Même chose. Làmb samedi bi mujjeewul am, dañ ko annulé. Loolu yëpp li ko indi mooy benn mbir moo xamante ne dañ ne la xoolal ki la neex nga teg ko fi. Woote nga, gars yi voté nañ. Am na xëy na sûrement ci biir vote yi, am na koo xamante ni moo jël première, ñu woo kooku ne ko ah.
Yow kat yaa jël première, comme dañu waxoon nañu voté, génn nga, nañ la jox bopp CNG bi nga doxal. Pour man amul problème. Bu la neexee tamit nga jël keneen ku la neex. Bu la neexee nga woo Alaas Dembale, woo ko mu ñëw, nga ne ko yow laa teg ci kuréelu CNG bi. Loolu pour man waru jur benn polémique, waru jur benn problème. Mais da nga ciy dégg ay kàddu yoo xamante ne pour man mënoon na ñàkk, rafetlu wuñu ko. Ndax ak lu mën a xew, suñu papa Bira kilifa la, Malick Ngom kilifa la. Am na yoo xamante ne bu ñu koy def sax, muy delloo lengey na ko delloo ci anam bi gën a rafet. Mais am na ay kàddu yoo xamante ni boo déggee yenn nitu làmb di ko yëkkati, di ko jëmale, rafetul. Pour man mbubu bi nga xamante ni doo ko solal sa bopp, bul ko solal sa nawle. Ndax réew mi nag yaakaar naa mën nañoo fal, mais mënuñoo folli. Ndax bu ñuy folli nu ñu neex la ñuy follee. Président Bira, wax naa ko, waxati ko, biñ koy indi xamuñu ko. Dañu ko indil ñu teg ko fi. Aussi am na lu ñu gis ci moom. Malick Ngom am na yaakaar bu ñu am ci moom. Yaakaar boobu nag, yaakaar naa ne njabootu làmb yëpp ñoo dajaloo ànd yaakaar ko ci loolu. Li ñuy yaakaar ci moom nag que ni mën na yokk làmb, mën na yóbbu làmb fu kawe. Buñ ko joxee bopp CNG bi, li gën ci làmb, yàlla na ko suñu borom dogal mu mun ko def. Président Bira bu dee moo fi toog aussi, nañ ko bàyyi mu liggéey aussi moom it, li nga xamante ne làmb yaakaar nañ ko ci moom, mu def ko. Mais pour man, El Hadj Dembélé, jàpp nañ ay date. Date yi ñu jàpp yëpp, président Bira moo ko joxe.
C'est vrai.
Pour man, fi mu toll nii, li des ci làmb. saison làmb Bari date yëpp jeex na.
Yëpp jox na date yëpp. Lu tax xaarul moom it?
parce que boo xoolee fi mu toll nii, ba juillet joxe nañ date.
Waaw, ba juillet.
Ba juillet joxe nañ date yi.
Waaw, loolu moom musul am ci
Waaw, mais léegi loolu su amee ci làmb, dafa am loo xamante ni parce que am nga gis nga ay promoteurs yoo xamante ni dañuy ficeler benn combat, wax mois de juillet wala mois de juin lañ ko jàpp. Kon day mel ni date amatul ci làmb. Kon promoteur bu tëggul dimanche rek, pour mu tëggaat beneen dimanche day metti. Kon ñu ngi ñaan li nga xamante ne làmb yaakaar na ko, xale yu bare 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 séntu ko ci seen événement. Ñu ngi ñaan madame le ministre mu dimbali ñu ci li laay war a sóoli, lu mu gën a gaawe mu defee ko noonu, ndax yaakaar naa loolu rek mooy njariñu làmb.
Ñu ne daal le choix du président résulte d'une stratégie basée sur un processus avec tous les acteurs du monde de la lutte. Maanaam acteur làmb li ñu décidé, président bu ñu tànn ak lu làmb ñoo seen processus la, ñoom ñoo ko waxtaanee. Maanaam ce qui est sûr, c'est que ki ñu tànn nekkul keneen ku bees. Ku tànn moo ñuy candidat yi déclaré la, soit Malick Ngom la, soit Bira Sène, soit Tyson, soit Mbaye Fall, soit Père Bécaye Mbaye. Donc ñu ne le choix du plus grand nombre et du meilleur profit. Xam nga lan mooy le choix du plus grand nombre? Maanaam ki nga xamante ni moom la axlu làmb voté. Bu ñuy wax voté, parce que bu ñuy naan, bu ñuy bind seeni liste, ñu ne diw la ñu war a diw, diw la ñu àndal, diw moomu noonu ñu su bëre si axlu làmb moom la ñu tànn. Te ñoom bu ñu xoolee gis nañ ni aussi techniciens yi, c'est le meilleur profit. Léegi nag loolu kooku Bira Sène la wala Malick Ngom la, ci kanam dinañ ci li ma si mën a dolli avant may génne le vrai nom. Ah, bi ma joxee moom mooy que depuis démb amoon nañ information que arrêté bi pare na. Le ministre madame Khady Diène Gaye dafa tukki woon jeudi xaw ma mercredi, demoon Ouagadougou pour benn mission. Mais bi mu ñëwee jox nañ ko arrêté. Ñu ngi doon xaar arrêté ñu annoncé ko tey. Mais arrêté bi mun nga ko annoncé tey, signé ko, nga ne déedéet, balaa ñu koy annoncé, ki ñu war a tànn, il faut que ñu woo ko ba xam, ñu informé ko. Ñu ne ko yoo lañ bëgg a tànn, yoo la ñuy choisir, mais nii lañ bëgg nga doxalee ko noonu. Mooy li Baye ji li wax mun na nekk possibilité, c'est-à-dire que nee na woo nañ Malick Ngom.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, rendez-vous bi benn la, le 3 novembre ca arène nationale. Jandeer Production moo woote bés bu mag, boole ñaari ndaanaan, ñaari champion, ñaari gaynde, waaye ñaari bañkat. Jamteer yi bu Kayaar, xale bi nga xam ne avance am dugg na ci kër bu ne ñu delloo. Ki ko jël nag du kenn ku dul général bu Malika, xale bi nga xamante ne ni def na champion d'Afrique, wane boppam ci réew mi ba ñëpp ràññeeku. Xanaa du loolu mooy bombe nucléaire? Combat boobu nag la ñu jël daal di koy duppee ki nga xamante ne nii mooy Ibrahima Faye Beuz, mooy borom Lutte TV, BP Actu, seen affiche.com, le plus jeune PDG de l'Afrique de l'Ouest. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Pape Pouye dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo. Combat boobu nag la ñu jël tuddee ko monsieur Ablaye Diouf Diong. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte de, Farouche ndaanaan bi dina fa jàkkaarloo ak Cheikh Super Jamono mi am jom lool. Gorofil dina fa jàkkaarloo ak Taala Gaynde. Mbokk yi, ak yeneen combat yu doy waar yu neex, ay xale yoo xamante ne ni ay ndaanaan kullu fadlin lañ. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 3 novembre ca arène nationale, ñu ànd ci ak Jandeer Production.